Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbokku jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla tawfiq. Ginnaaw loolu, ñu ngi feddali ne yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu saxaaba yi, yoon boobu moo tudd, yoon boobu mooy yoonu diina islam. Loolu yoon boobu mooy yoonu siraatul mustaqim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccee ci moom alquran aaya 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 aaya, di ko waxyu, muy jàngal saxaaba yi sunna, xadiis yi di wàcc di wàcc, mu leen yar ci buntu ngëm, ci buntu ngëm, ci buntu jaamu Yàlla, ci buntu jikko bu rafet, ci buntu jëflante yi, def santaane ak bàyyi tere yi, ci buntu moytu yu ñaaw yi, ci buntu tuub, di yar di yar di yar ba Yàlla ne ko nag alhamdulillah, léegi diine gi mat na, yow mottali nga la la waroon. Saxaaba yi ña nga doon yar yaru nañu, gërëm naa leen, ñi ñoo ñu jiitu ci xeet bi, ñoo ci raw, gërëm naa leen. Waaw, kon Yàlla bu ñu gërëm saxaaba yi tegul condition, waxul ne bu ñu defee lii ma gërëm leen, daf leen gërëm ginnaaw ba leen yonent bi yaree ba ñu yaru, mu gërëm ñépp, gërëm yoon bañ jaaroon, digal mbooleem doomu aadama bu ñëw seen ginnaaw na topp yoonu saxaaba yi. Ñun gërëmee ba pare mu ne walladina tabauhum bi ihsaan, ak ñu topp saxaaba yi ca lañu ne woon, radiyallahu anhum, ñooñu la Yàlla gërëm. Yàlla mi peeg kumpa, peeg xam-xam, wàcce diineem ba ne mat na, ñi ñëkk a dund diine ga mun a ñii laa gërëm, yéen ñëw seen ginnaaw na ngeen topp seen yoon, bal nang leen ñaanal. Kon loolu yoon boobu mooy yoonu dëgg, mooy yoonu xam-xam, mooy yoonu xam Yàlla, ragal Yàlla, mooy yoonu jub, mooy yoonu ihsaan, rafetal. Yoon boobu mboolem xeetu yow ma nga ca, yoon boobu benn safaan newu ca. Yoon boobu mooy yoonu mag ñi, ñi ñoo mag ci diine gi, saxaaba yi ñoo mag ñépp. Humul kibaaru wa man min baadihim nasha'u humu sigaaru sigaaru al ilmi wa diini. Ñoom ñooy mag ña, ku ñëw seen ginnaaw rek seenoo seen pënd. Kon nag yow jullit bi toppal yoon boobu. Bépp yoon bu wees bu wuuteek yoon boobu ci njuumte la nekk, ndax wuute naag yoonu yonent bi ak saxaaba yi. Te yoon boobu nag yoon bu ñu tuddee xaqiiqa, ca yoon boobu la bokk. Yoon bu ñu tuddee xaqiiqa ca yoon bu la bokk. Ñu ñëw tàkkale diggante xam-xam na ñaar la, xaqiiqa ak sharia. Woote woo ay mbir yoo xam ne kenn xamul lan la. Ñu bari ca yoon kanfoore yi rëy ca yoon ba, woote woo ne lépp Yàlla la, Yàlla dong moo fi nekk dëggantaan, leneen dudul Yàlla new fa. Woote woo pekkumpa, woote woo lawxul mahfuz dañ koy fuyete nam leen neexee, dañuy àgg ca lawxul mahfuz di effacer seen baakaaru taalibe, dañuy xam lépp ci lawxul mahfuz, seen taalibe dañ koy xam ci lawxul mahfuz balaa muy judd. Ñenn ci ñoom ne géej gi ñoom ñoo gérer géej gi, ñoo gérer géej gi, jën yi ba ñuy dund ak jën buy wàcc ak subhanallah. Ñii ne balaa ñoo judd mokkal nañu xam-xamu lawxul mahfuz. Ñii woote woo ku leen gis dugg àjjana ilaaxiri, woote woo yoo xam ne nag lañu woote woo yépp boo ko peesee ci yoonu yonent bi ak saxaaba yi, da nga gis ne dafa wuuteeg moom, da nga gis ne dafa waroog moom 100%, da nga gis ne ñaari yoon yooyu mënuñu ànd. Ñoom ba ñu xamee loolu sax, ba ñu xamee ne xaqiiqa mënta ànd ak sharia, lañ ne xam-xam ñaar la. Parce que xaqiiqa bu doon dafa ànd ak sharia jarul ñuy wax xaqiiqa, nañ wax sharia rek.
Bu doon nit dafa tënku sharia rek, kon lépp lu muy def da koy layalee ci sharia, jeex na. Sharia donc moo am. Sharia fii nag mooy diina Yàlla yépp, mooy diina islam, siraatul mustaqim, alquran ak sunna. Waaye ñoo xam nañ ne loolu buñ ko waxee duñ ci génn, ndax li ñuy wax amul firnde ci alquran, amul firnde ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu ko woote woo, saxaaba yi musuñu ko woote woo, benn yonent musu ko woote woo, benn malaaka musu ko woote woo. Amul benn malaaka bu musa woote woo ne peeg na lawhul mahfuz, amut. Kilifay malaaka yi muy Jibril, ba mu laajee yonent bi bis penc kañ lay ñëw, yonent dafa ne ko maag yow ñoo ci yem. Kilifa yonent yi, yonent Yàlla Muhammad xamul bis penc kañ lay ñëw, te loolu maa ngi ca lawhul mahfuz, ko xam lawhul mahfuz xam ne bis penc kañ lay ñëw. Waaye Jibril ne xamu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xamu ko. Ñii nag ñoo ne ñoom balaa ñoo judd ñu bëri ci ñoom peeg nañ lawhul mahfuz. La Yàlla tere woon muy bokkaale, tëkku ci tëkk yu méttee métti ne du ko jéggale, mooy bàkkaar bi gën a yées. Ñoom ñu ne bokkaale boobu mooy tawxiid. La Yàlla digale woon ne mooy tawxiid, wéetal Yàlla, jàpp na leneen lu dul Yàlla mbindeef la, leeral ba mu leer naññ ne doomu aadama mbindeef la, yonent yi ca raw mbindeef lañu. Subhaanallazi asra bi abdihi waskur ibadana Ibrahima wa Ishaq. Malaaka yi mu ne mbindeef lañu, ibaadun mukramun. Jinne yi mbindeef lañu. Ñoom ñu ñëw na ko woote woo loolu. Ñu bari ci ñoom ay kàngam fóore ci ñoom, ñi ca jiitu ñi ca mujj ñu bari woote woon loolu bokkaale. Loolu nag war nit ki war ko jaaxal, ndax la wàccoon la am isma la Yàlla ñagoon ne lii mooy sama diine, lii mooy njub. Qul inna hudallahi huwal huda wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa al haqq. Yàlla neen la ma wàccee ci yonent Yàlla Muhammad loolu dong mooy dëgg. Kon lu wàcce loolu nag ci réer rek la mën a dox, ak ñàkk xam, ak wax luy weddi sa bopp. Waaw, kon ñu ko ne di leeral ay firnde ne yoon boobu kàngam yi ci ëpp xam-xam, kàng fóore ya ñoom seen bopp ñooy wax yoo xam ne ka fer iji ci sariya xam ne loolu njuumte la. Kon nag jullit nañ topp yoon saxaaba yi, loolu jural leen texe àdduna ak àllaaxira. Waaw, ñu seeti yoon boroom yoonu xaqiiqa. Ñoom ñu doon woote woo xam-xam ba àgg nañ fa ñu war a àgg ci xam-xam, te waa sharia àgguñu fa, moo tax ñu leen weddi. Waaye ñoom ñu àgg xam nañ ne loolu am la. Ka mos bokkul ak ko mosut, ka ko mos moo xam lu mu saf. Ñu dégg leen kenn ci moom ñu ko woowee Cheikhul Mashayikh, xam ne mooy sëriñu sëriñ duyu bandi, waaw, ne mi ngi nekk ci Inde, Imdaadullahi al Muhajir al Makki. Lan la sëriñ ba wax? Mu ne at tafriqu bayna al abdi wal maabudi huwa shirku aynuhu. Waaw, mu ne tàkkale diggante jaam ak Yàlla, diggante jaam ak ku muy jaam, diggante mbindeef ak Yàlla, loolooy bokkaale 100%. Bokkaale 100% mooy nga gëm ne doomu aadama am na te du Yàlla, bokkaale nga. Boo gëmee ne jinne am na te du Yàlla, bokkaale nga. Boo gëmee Firawna bu gën a bon ci nit ñi, Yàlla ne ku bon la, nga gëm ne du Yàlla, bokkaale nga. Iblis bu Yàlla wax ne safara la jëm, Yàlla du ko jéggal, ku bona bona bon, boo gëmul ne du Yàlla, bokkaale nga. Mbaam xuux, xaj, ñaari baay mooy sobe yooyu nga xam ne kuñ ko waxoon nit ki ne yow mbaam xuux nga wala xaj nga, nga taal dëkk bi. Boo gëmulee ne loolu du Yàlla, bokkaale nga. Wax naa la fii ci dar si wees benn waliyu bu sujootal muus yi di taxawaalu ci kër yi. Ñu laaj ko lan la luy sa lay ci loolu, mu ne yéen a ngeen gis muus, waaye man xam naa ne muus bi Yàlla la, Yàlla moo feeñ ci moom, moo tax mu sujootal ko. Kon gis nga ñu ne ku gëm ne mbindee fa am na, loolay bokkaale. Waaw, subhaanallah. Mu ko ñu déglu ko ba tey, mu ne al abdu qabla wujudihi kaana huwa rabbu baatina wa rabbu huwa al abdu zahira. Mu ne jaam bi balaa muy feeñ moom moo nekkoon Yàlla bu nëbbu.
Yàlla moo fi newoon. Bi fi Yàlla newee nag mbindee fi dañoo nëbbu woon. Waaw, ba leen Yàlla bindee, Yàlla ci la bindee leer lu ñu tuddee leer, tuddee ko xaqiiqa Muhammad, nga xam ne leeru Yàlla la, moo ko bind fësal boppam, feeñ ci doomu aadama, feeñ ci jinne, feeñ ci iblis, feeñ ci Firawna, feeñ ci xaj ak muus ak goloog, feeñ ci safara si, feeñ ci yahud bi ak nasaara. Waaw, kon Yàlla moo bind leeram, wane boppam, feeñ fépp. Waaw, mu ne kon mbindeef yi Yàlla bu ñu nëbboon la, Yàlla feeñal boppam. Naka noonu wa rabbu huwa al Abdu zahir, naka noonu Yàlla bi ngeen ñuy wax tamit moom mooy jaam bu feeñ. Waaw, mu ne mbindeef yi Yàlla lañ, Yàlla bi jaam la. Te xam nga ne ku wax ne Yàlla jaam la, loolu yéefar kéeféer la, kéeféer gu bon la, gu yées nit ki taxaw ne Yàlla jaam la. Waaye li ma bëgg a wax rek lu yomb la, mooy amul différence entre Yàlla ak jaam, amul différence ak mbindeef ak Yàlla, amul différence. Waaw, moo tax ñu mel ni dañuy wax ne fu ñu toll ñu ngi gis Yàlla, ñun dañuy gis Yàlla guddeeg ba Yàllaa ngi nii, ah Yàlla xool ko ci sa bopp, ah gis Yàlla, subhaanallah, da ngeen a réer. Gis Yàlla nga gis Yàlla, yow Yàlla nga, yow Yàlla nga, sa doom Yàlla la, sa soxna Yàlla la, lépp Yàlla nga, kër gi Yàlla la, suuf si Yàlla la, yow ngay mënoo toog kon benn seconde boo xam ne doo gis Yàlla. Kon gis Yàlla boobu mooy lépp Yàlla la, kon doo gis Yàlla. Loolu lañ jublu seen gis Yàlla, parce que ñu avant ñuy woote ko gis Yàlla dañ ne Yàlla dong nga fi nekk, leneen du dul Yàlla new fi. Kon dégg nga seen kànfoore boobu jiite ab yoon ci yoonu tasawuf di wax ne Yàlla mbindeef amul différence, ku leen tàkkale nag loolu mooy bokkaale. Gis nga wax yi la ñuy wax nag, nga xam ne ku fer iji ci sharia nga xam ne lii fa réer jeexee ñii fa lañ tàmbali, xam ne dañoo réer 100% di wax wax yoo xam ne dañuy weddi seen bopp. Waaw, ki gëm ne Yàlla am na, mbindeef am na, kooku lan la moom? Doomu bu aadama bi gëm ne Yàlla am na, mbindeef am na, kooku xanaa nekkul Yàlla, yow yaa ne lépp Yàlla la kay. Kon kooku lu mu mënta gëm amul sens, ndax dëggantaan la am mooy Yàlla la. Kon la feeñ ci kawal loolu amul sens, ndax la mbir bi la ci am solo mooy dëggantaan. Doomu aadama bu taxaw ne du nit, nit la. Est-ce que bu wax na bu wax ji mu wax ne du nit, loolu mën na ko génne ci nit, nit la. Ki am tànk ne man aw ma tànk, man aw ma tànk, te mi am tànk di dox, est-ce que wax boobu mu wax ne aw ma tànk tekkul ne ba tey am na tànk? Kon kooku ngay wax ne day tàkkale mbindeef ak Yàlla, nga ne loolu mooy bokkaale, loolu mooy gis nga wedd fiir nga sa bopp, yaa ngi saxal ne am na leneen lu fi nekk bay bokkaale. Ah, te yaa ngi saxal ne leneen nekk lu dul Yàlla. Kon weddi sa bopp, wax yoo xam ne dafa wuuteeg xel, wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna. Ka ko mën a wax nag mën a jiite kuréel ca yoon googu, ñu dem ba ciy bindi téere di ci tàggat ay jullit, ñu defee ne loolu mooy yiw, loolu mooy xam-xam, loolu mooy maarifa, loolu mooy xam Yàlla, loolu mooy baatin. Fekk loolu réer kese la, réer gu metti la, réer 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 ba xamatoo dara ci Alxuraan, xamatoo dara ci sunna. Yàlla na Yàlla jubal jullit yépp. Ba tey ñu ko nekk yoonu alxaqiqa, altajalliyaat, alkushufaat, alqataraat, alwaaridaat, yoon boo xam ne moom yoonu géej bu lëndëm crise la, amul tefes, te ñuy fay duñu fay ci kaw, ci suuf rek ngay fay. Géej bu lëndëm crise nag amul tefes, boo feeyee bu yàggee nga sonn, boo sonnee nag wax loo xam ne ku ko dégg rek dar gémmiñam. Kon ñu boo demee tamit ci tariqa alxatmiya, muy yoonu tasawuf yi gën a mag, yi gën a rëy, yi gën a siiw ci àdduna bi fi mu ne nii, bokk na seeni wird wax jii di ñëw, laa mawjuda illa allah, ñu koy répété lu tolloog 50 fois. Loolu boo demee ci téere wax ne ñoom ñoo ko taalif, mu tudd taifatul xatmiya, taifatul xatmiya li Ahmad Jili, safha 123. Kon yoon bi moom dafa bokk ci zikr ñuy zikr, zikr boo xam ne bokkaale la. Zikr bi mooy lan?
Mooy Yàlla dong fi nekk, leneen lu dul Yàlla new fi. Waaw, dara nekk fi lu dul Yàlla, lépp Yàlla la, lu dul Yàlla new fi. Waaw, dara new fi lu dul Yàlla. Ah, mbaam xuux mi ngi fi. Waaw, mbaam xuux bi léegi lan la? Yàlla la, subhanallah. Firawna Yàlla la, Iblis Yàlla la, yahud bi Yàlla wax ne moo gën a bon ci doomu aadama yi, safara la jëm, Yàlla la. Yéefar bi Yàlla la, raykatu nit bi Yàlla la. Subhanallah. Fan lañ déggee ci sunna yoon bi di zikr bi naan dara new fi lu dul Yàlla? Alxuraan ba mu daj ndax nañ fi gis zikr bi? Sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu dàkkoon zikr ñëpp, moom mu gënoon xam Yàlla ñëpp, moom mu ëppoon xam-xam, ëpp maarifa ñëpp. Fan lañ ko déggee muy zikr bi? Saxaaba yi Abu Bakar, Omar, Usman, Ali, al ashara waa Badar, muhajirun, ansar, fan nga leen déggee ñuy zikr bi? Imam Malik, imam Shafii, imam Ahmad, Abu Hanifa, kan mu leen dégg ñuy zikr bi? Gis nga, kon di indi zikr boo xam ne zikr kéeféer la ak bokkaale 100%, di wax ne mbindeef amul. Te loolu ñàkkal fayda Yàlla fa la mën a am. Mooy la gën a torox, la gën a yées, nga xam ne kuñ ko askanale sa waaju loolu ñu askanale ko nga mer, nga ne loolu Yàlla la. Ah, la Yàlla wax nañ ci ku bon la, ci mu fees dal ci Alxuraan, dana ko lakk, dana ko duma. Yàlla ne ko defal lii, mu lànk ndigal Iblis, Firawna, nga ne Yàlla la. Waaw, léegi lii ban diine la, lii ban yoon la? Ah, moo tax nag nii tànk tarbiya du nit ñi, fexe ba génne fitram ci moom, fexe ba du xalaat, fexe ko bu dugal ko seen tarbiya yooyu ñuy tuddee, dugal ko ci ay xalwa tarbiya, liggéey loo ko, jaar loo ko ay jaarwaay, naan loo ko ay naanuwaay, fexe ba dindi xel ba bañ a xalaat, ci lay doog a nangu lii. Nga xam ne nit ki tànk kannasuwul du nangu lii, foog mu kannasu, am xel du ko jëfandikoo, nekkatul nit, faalatul Alxuraan, faalatul sunna. Xam nga xel ba ko Yàlla joxoon mu ci niitu fay na. Bu àgga foofu nag ñu doog a génne yii, mu doog ko gëm. Moo tax ñoom nag yi dañuy wax ne newul ci téere yii, loo jàng Alxuraan, jàng xadis, jàng fiqh, doo ko xam, lii newul ci téere de. Lii foog nga am cheikh jege ko, mu xippi sa bët yi, am lu mu def ci yow, tarbiya la. Waaw, yonent bi moo ndàkkoon yar ñëpp, amoon na ay ndongo saxaaba, ndax noonu la leen yare. Yonent bi moo dàq yar ñëpp, ñoom yoroon Yàlla moo seede seen yarute ak seen xam-xam ak seen jub ak seen raw ci xeet. Waaye ndax nii lañ leen yare? Hein, yonent bi nee na lépp lu ñuy jëriñal jegenal suñu borom jàngal nañu ko, te lii bokk ci. Kon daal lu wuuteeg yoonu saxaaba yi rek ci réer dong la mën a dox. Alhamdulillah, ñu ngi delluwaat ci yoonu tasawuf, yoon bu ñu tuddee yoonul xaqiiqa. Ña fa nekk woote woon na ñoom dañoo dem ba àgg, ñoo raw keneen ku dul ñoom. Ne ña dox ci yoonu sharia nag, jàng Alxuraan, jàng sunna, xool yonent bi ak saxaaba yi fan lañ jaar, jëm fa jaar. Ñu ne ñooñ ñooy ñoonu xale ya, ñoonu yoonu ndaw ya. Ñu seeti seen benn sëriñ bi ñu wax, boo demee ci risala al Qushayriya page 70, seen benn sëriñ bi ñu wax Cheikh Ismail mi ngi fay wax ne, mu ne fa matmaxu nazari al aarif al janna al maanawiya, ka nekk ndongo ci yoonu tasawuf, ñu koy tàggat, di ko yar, di ko tarbiya, di ko xamal ne ko yow mënoo lii ñu lay tar, lii newul ci téere. Boo jàngoon loo, boo jàngoon sariya ba jeexal téere bi, xam-xam bi doo ko am te dama ko fenn. Ku amul xam-xam xaqiiqa doo baax, doo xam Yàlla, doo jub. Waaw, kàccoor ngay nekk. Ah, sariya donc ku ci yam dama ko fenn. Mu ne ñooñu lu leen tax a jóg pour ñu yar ndongo bi mooy aljanna al maanawiya, mooy àjjana boo xam ne du àjjana boo xam ne mooy àjjana bi Yàlla dig nit ñi yowmal qiyaam, nga xam ne dafa ne dañ fay dugg, buñ fa duggee dañuy dund, duñuy faatu, dañ fay lekk di naan, amatul xulloo, amatul xeex, amatul bañante, amatul sonn, amatul coono, amatul dem àll, amatul ñàkk. Nga Nga xam ne lépp luy xeetu coono ak métit nit ki pare na ci, lépp luy xeetu bànneex nit ki fa lay nekk ba sax dàkk. Àjjana boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ñaan Yàlla dugal ko fa. Alxuraan Yàlla di ñu digal julliti nañu ñaan dugg aljanna. Ñii ne ñoom àjjana boobu taxu leen a jóg. Àjjana boobu Yàlla di dig julliti pour xale yi la, pour yambar yi la, pour ñi nga xam ne jànguñu xamuñu dara. Waaw, pour ñu motiver leen, pour ñu sawarloo leen, ñu leen am na àjjana, am na fa lii, am na fa laa, am na fa laa, ngir ñu góorgóorlu jaamu Yàlla. Waaye ñoom punkal ñoom àjjana boobu tax leen jóg. Àjjana bi ñuy bu leen tax a jóg nag mooy ñu muri sa bët, génnee réer gi nekkoon ci yow nga dem ci xam-xam, génnee ñàkk xam bi nekkoon ci yow nga daal di xam. Waaw, kon àjjana bi àjjana firi sa xel la ak soxol, nga jóge ci réer ñëw ci xam-xam. Waaw, lay xam-xam ba mooy nga xam ne Yàlla dong nga fi nekk, leneen lu dul Yàlla amu fi. Waaw, nga xam ne Yàlla ba Yàlla ak xaj bi ñooyam, ak mbaam xuux bi ñooyam. Waaw, Iblis Yàlla la, Firawna Yàlla la, lépp Yàlla la. Loolu na nga ko gëm dëggantaan. Waaw, ginnaaw bi nga génnee kiiraay yëpp, loolu moo leen tax a boo àgg foofu nag léegi loolu foo jëmati, looy xalaat ay dee ak dekkee ak ay dugg àjjana safara, yooyu yëpp ay caaxaan la. Ban Yàlla mooy dugg safara? Ban Yàlla la ñuy waxaat ne bii dafa baax, bii dafa bon? Foo jëmati, looy utati? Mu ne ñoom kon àjjana boobu moo leen tax a jóg. Kon ñii gëmuñu ne àjjana safara am na, yowmal xiyaama am na, gëmuñu ko. Dañoo wax fii mu leer. Waaw, mu ne allati, àjjana boobu nga xam ne hiya xayrun min al jannati al firdaws. Àjjana boobu te mooy nga xam ne lépp Yàlla la, mbindeef amatul, moo gën àjjanal firdaws. Xam nga kii dafa gëmul àjjana firdaws, waaye day ñàkkal fay àjjana firdaws, di saboté waa sharia. Àjjana firdaws, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci àjjana boobu lay nekk. Kuy ñaan Yàlla àjjana na ko ñaan àjjana boobu. Moom mu ne àjjana boobu nga nekk fii ci àdduna, di dem àll, di xiif, di mar, di feebar, di paralysé, di sonn, di gumba, di tëx, loolu moo gën àjjanal firdaws. Yi nit la wala du nit? Yi waxi dof la yow wala waxi lan la yow? Ndax loolu moo gën àjjanal firdaws? Ndax loolu moo gën àjjanal firdaws? Kon loolu gëmul àjjanal firdaws. Ku gëm àjjanal firdaws doo wax dund àdduna bi nga xam ne dafa ñàkk solo, fees dell ak coono ak métit ak jaaxle, nga xam ne loo fi am lu mu neex neex danga ko ñàkk. Loolu boo koy tëkkale ak àjjana, wax àjjana dong réer fa la yam, wax dina la nga jël àjjana bu gën a mag naan loolu moo ko gën. Ba pare ne loolu la tax a jóg. Waaw, yow da nga jaamul Yàlla sax, parce que lépp Yàlla, looy jaamu Yàlla lu bon amut. Waaw, Yàlla mooy feeñ fi feeñ mu jëf yëpp Yàlla koy jëf, kon lu bon amut. Kon pas-pas bi nga xam ne kenn xamut lan la, ay doomu aadama di ko bind ci téere, ay doomu aadama di ci tàggat ay jullit pour ñu jaar ca, di ko woote woon ak yu kenn xamut. Kon yoon googu daal ci réer la tegu ak ñàkk xam, ak fekk lañ la fegal nga sànni ko fële, te fekkoon Yàlla tabax diinam ba mu mat, ne la toppal yoonu ka ma yónni woon, ma yónni bi ak saxaaba yi, def ci lépp ne garanti ka fa jaar dana dugg àjjana, mucc safara, Yàlla dina ko gërëm. Kooku mooy ko jóg. Yow nga tegge yoon boobu, kere yoon boo xam ne yoonu lëndëm la, yoonu réer la, yoonu jaxasoo la, ñàkk xam, yoon woo xam ne lu la neex waxal, dara tënku. Affaire yi ay mos la, ku nekk la nga mos, ku nekk la nga gis, ku nekk la nga dajal, ku nekk fa nga jaar. Waaw, feu rouge la rek, fu la neex jaaree, lu la neex waxal. Yow daal woote wal xaqiiqa rek ba mu leer, lu la neex waxal. Bu la neexee nga woote woo yonent. Waaw, bu la neexee nga woote woo yonent.
La neexee nga woote woow xam lawhul mahfuz. Waaw, la nga woote woo moo raw yoon sax, boo ne yow Yàlla nga kay, loolu moo gën a garaaw. Yow wax ma place Yàlla, waaye place yoon, waaye da nga woote woon Yàlla nga. Kon daal Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Waaw, alhamdulilah. Kon fa gaa yi jaaroon rek fa la kàng fóode bu mag bii, kàngam bu rëy bii bu ñu tuddee Al-Ghazali yi, defe naa ñëpp war nañoo dégg turam ci téereem bu siiw boobu ñu tuddee Ihya Ulumuddin. Boo fa delloo tome 4 page 413, moom tamit fa gaa yi jaaroon la jaaraat. Mi ngi leeral ne ñoom lu leen tax a jóg nekkul topp yoonu yonent bi ak saxaaba yi, te mooy nit ki gëm Yàlla na yonent bi gëmee Yàlla, góorgóorlu di def farata yi ak naafila yi, góorgóorlu di bàyyi yi ñu tere ak yi ñu sib, góorgóorlu di jikkowoo jikko bu rafet, góorgóorlu di moytuwoo jikko safaan, góorgóorlu di lekk lu lew, góorgóorlu moytu lépp loo xam ne day jóge ci moom di dem ci mbindeef ci wàllu lor, nga xam ne loolu da koy yàqal, moytu loolu yépp, di ñaan Yàlla fu mu toll Yàlla may ko tawfiq, jàppale ko ba mu baax, ba mu jub, may ko mujj bu rafet, musal ko ci mbugalu bàmmeel, ëllëg Yàlla àtte ko ci yërmandeem ak njëggalam, tabbil ko àjjana, musal ko ci sawara. Mu ne ñoom loolu taxu leen a jóg. Loolu yoonu ahlu zahir la. Ahlu zahir mooy yoonu yonent bi ak saxaaba yi, mooy xale yi ñi nga xam ne seen xam-xam soriwut. Moo tax ñu mel leen àjjana pour nax leen, pour nax leen, pour ñu sawar. Waaw, boo jaamu Yàlla, góorgóorlu ci def seen dara, boo dee di nga dugg àjjana firdaws, am na dexu sow, am na dexu lew, am dexu lem, am na dexu meew, am na lekk yàpp, yàpp picc, am na soxna yu rafet, am na kër yu rafet, am na doo dee, doo faatu, doo ñaq, doo dem àll, doo xiif, doo mar, doo liggéey, amul bojante. Mu ne yooyu dañ leen koy naxee rek pour ñu gëm ko. Naka la ñu naxee leen safara, boo fa duggee dañ lay lakk lakk yu méttee métti, doo fa lekk lekk gu neex, doo fa naan naan gu neex, doo dee mukk, di nga sonn, ci coono ngay dëkk. Ñu ne loolu yépp ñoom gëmuñu ci dara. Waaw, loolu taxu leen a jóg, loolu pour xale yi la, dañ koy ñàkkal fay. Léeg-léeg nga dégg kenn ci ñoom mu ne bu gisoon safara da koy tufli, safara bi fay. Fu ma fekk safara tufli ko, safara bi fay. Safara Yàlla melal ko ci Alxuraan ci anam bu yéeme, mu nekk loo xam ne daf ko préparé yéefar yi ak ñu bon ñi, jàjji jullit nañ ko moytu. Di wax ci Alxuraan sax di digal jullit nañuy ñaan Yàlla musal leen ci mbugalu sawara. Àjjana tamit nu ko Yàlla melale ci Alxuraan, melal la fa nekk lépp. Wax jullit nañuy ñaan àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moo gën a xam Yàlla ñëpp, da doon ñaan Yàlla mu dugal ko àjjana. Yonent bi nee na moom mi ngi dëkkee àjjana al firdaws, lay dëkkee yawmal qiyaama. Waaye ñi ñëpp ñoo ne yooyu ay image la rek, ay image la yu ñu teg rek ngir nit ñi, xale yi góorgóorlu. Waaye ñoom punkali ñoom loolu taxu leen jóg. Waaw, ñu ne ko yow sëñ bi loolu tax a jóg? Mu ne alfanaau fi lwaxidi alxaqi huwa muntaha naimi siddiqin. Waaw, ñu ne leen tax a jóg taalibe bi nga xam ne dafa nekk ci yoon bi, yoonu xaqiqa, lu ko tax a jóg mooy dañ koy indi boole ko benn kàngamu ci yoonu xaqiqa. Kàngam googu bu ñëwee da koy raxas ba mu set. Bu gumba woon day fexe mu commencé xoole di nekk njàccaar, bu tëxoon mu faj ko muy dégg, bu réeroon mu génnee réer ci moom, génnee tilim ci moom, def ci moom xam-xam ak leer. Luy xam-xam ak leer bi mooy mu yëg na léegi lépp Yàlla la, bàyyi ma yépp ay Yàlla lañ, xaj bi Yàlla la, muus bi Yàlla la, Firawna Yàlla la, iblis Yàlla la, kaña bi Yàlla la, seytaane Yàlla la, yahud bi Yàlla la, nasaraan bi Yàlla la, lépp Yàlla la. Loolu nag bu demee ba gëm ko rek jeex na, loolu mooy seen àjjana. Foofu moom boo nga mën a yem, lépp Yàlla. Léegi loo fi nekk naan da ngay gëm àjjana ak safara ak kii ku bon la, kii ku baax la, kii yéefar la, kii jullit la, lii farata la, lii sunna la, lii la ñu sib la, loolu mooy lépp Yàlla la. Lépp Yàlla koy def, lépp Yàlla moo koy def nu ko neexee, mooy feeñ ci lépp, di doxal lépp na mu ko soobee. Waaw, lépp Yàlla 100%. Bu àggee foofu rek jeex na. Mu ne ñoom loolu moo leen tax a jóg.
Waaye àjjana bi ñu wax ci alquran, gëm yowmal xiyaam, yowmal xiyaam siraat nañ ko waxlee, peese jëf ya, al mizaan, diggante nit ki boroomam, diggante nit ñi moroomam, jël sa tiyaa bu jeexee ñu jël bàkkaar ko le, yooyu yëpp siraat nañ ko melale, ñu ne yooyu yëpp gëmuñu ci dara. Ñoom leen tax a jóg du lool. Waaw, la tax a jóg yonent bi ak saxaaba yi, ñoom loolu tax doon jóg. Waaye dem nit ki daal ñu fexe ba mu jóge ci gumba gu mu nekkoon, nekk ñàkkaar, xam ne lépp Yàlla la. Loolu moo leen tax a jóg. Loolu mooy tarbiya bu ñuy coow ak xam Yàlla ak luñ koy waxee maarifa, loolu dong la. Subhanallah, subhanaka haza buhtaanun azim. Loolu laa sakk ne ay léeboon lippoon la, loolu ay caaxaan piir la, dara du ci dëgg. Loolu dafa weddi alxuraan, weddi sunna, weddi yonent yépp. Waaw, yonent yépp lañ tabaxoon lépp nga weddi, téere yépp lañ tabaxoon lépp nga weddi. Waaw, ci bunt dem topp ay philosophie grecque, ay téere yéefar yi kenn xamut, indi ko jàngoo théorie ba ne ci yooyu yëpp fa la jógee, fa la jógee. Waaye sori na diina islam, sori na yoonu yonent bi ak saxaaba yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, na nit ñi topp yoonu yonent bi ak saxaaba yi. Mooy yoonu noflaay, mooy yoonu xam-xam, mooy yoonu xam Yàlla, mooy noonu sopp Yàlla, bëgg Yàlla, mooy yoonu siraatal mustaqim, mooy yoonu jub, mooy yoonu sori réer, mooy yoonu texe àdduna ak àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla defal jullit yépp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xayakumulaa suma mbokk yi, maa ngi leen di ziar, mbaa yéen a ngi si jàmm. Di ziar mbokk yëpp, waaye di rafetlu liggéey bi. Imam Fadel, safrla sëñ Fallou, maa ngi lay ziar ak Cheikh Mouhamad Kane, Abu Ibrahim, Cheikh Abdallah Gueye, Oustaz Alpha, Abu Sofia, borom xam-xam yëpp daal ak sama mbokk ndongo yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax, waaye di ñaan Yàlla mu defal nu tawfiix. Di leen wax ne waaw, noonu rek la de, dajji bi daa teg fi sunna rek, dajji bi daa rek sànni ca àll ba teg fi sunna, libéré nit yi quoi. Cheikh Abdallah, maa ngi lay ziar bu baax, di wax ne sa contribution yi am na solo trop, sa affaire yi yéex naa ñëwaat daal, ndax fan yi rek am na ku may xaw a weranteel ci wax ju xaw a dëgër, mu naan ma Abdallah Gueye fa la nekk nangam, ma ne ko yow kooku daaw jéeg la woon far ndekete yaa ngi ñëwaat. Xam naa ne déranger na gars yi trop nag, parce que li ngay leeral dafa am solo te ñu baree bare bari lii mënuñu ko dégg. Man sax wax dëgg Yàlla mënuma ko dégg, moo tax am naa ci laaj. Man question bi ma doon posé mooy que ne ñoom lii, maanaam ñoom ban problème la ñu amoon? Dañoo amoon problème ci téere yi ak yan génération la, yan année la, ak ñoom yan jafe-jafe lañ amoon ba gëmoon gëm-gëm yi quoi. Est-ce que it ndax ñoom bi ñuy am na ci ñoo xam ne bi ñuy génn àdduna génn nañ ci yii wala ci yii moom la ñu deewaale? Parce que man naka lañ mën a gëmee wax yi ñuy wax ni, man loolu jaaxal na ma trop, te ñoom ñoo ñu gën a jege génération yenent bi. Donc bu doon suñu jamono yi passé sax, suñu mag ñeeg yooyu nga mun ne xëy na dañoo amoon handicap si yenn xam-xam yi wala yenn téere yi wala nangam wala nangam, mun leen wutal lay. Mais ñi man sama problème mooy ndax dañu jotul woon ci xam-xam bi wala dañu jotul woon ci téere yi wala ñan la ñu maaseel wala qu'est-ce qu'il y a ba tax ñu gëm gëm-gëm yi, maanaam lan mooy sabab bi tax gëm-gëm yi ñu mun koo gëm. Te it ndax ñoom avant ñuy génn àdduna génn nañ ci façon gëm-gëm yi, parce que lii lu doy waar la. Man su may analyse sax damay gis ne lii xew Sénégal kon yenn affaire yu bari yi ngay gis ndekete am na sabab quoi, am na fu muy dellu ndekete. Yooyu yëpp am na lu ko waral. Moo tax lii ngay def li muy leeral dafa bari de, dafa am solo trop, day tax ñu xam yu bari yi nekk Sénégal fi mu jógee. Ndekete yooyu yëpp am na dalil, ah ñun ñu ngi laaj ay dalil, mais yii gars yi di def yu ci bari am na dalil ndekete. Donc ñooñu nag moom man seen affaire bi damaa xamut fan lañ ko, lan moo tax daal ñu doon gëm-gëm yi man ci ay borom xam-xam, man jaaxal na ma trop quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi Cheikh Dia, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal Yàlla tawfiq, di rafetlu laaj bi lool. Laaj bu am solo la, ndax jullit nag bu déggee ñay woote woo xam-xam, yore seeni yoon, seeni ndonga, di wax wax yoo xam ne nag neexut a dégg, neexut a dégg, dina jaaxle. Waaw, ne ñii fu ñu newoon, xanaa gisuñu alxuraan, gisuñu sunna, lii naka la jullit mën a gëmee? Waaw, loolu moom laaj bu ñu war a laaj la. Tontu la mooy awalan ñun pas-pas yi buñ ko jëlee di ko teg ci taabal yi, Nit ñi ko dundoon ndax dañ leen àtte wala ci lan la ñuy faatu, loolu lu ëpp yitteeluñu. Parce que li nga wax, nit dina jaar ci ay mbir yu bari, mën am na ñu ci duggoon génn ca, am na ñu ci duggoon dee ca, yooyu am na ci. Am na ñu ci duggoon xam na ne tappale piir àdduna jiital leen ñu demee noonu, am na ñu ci duggoon réer moo leen ci yóbbu, loolu yëpp day am. Li waral pas-pas bi nag nekkul ne nit ku ñu nàmpatal ci Alxuraan ak sunna yoonu saxaaba yi, la shakka ne kooku moom am nañ yaakaar ne day mucc ci pas-pas yi. Waaye pas-pas yi fu muy siiwee rek mooy fa nga xam ne doomu aadama ba dañ ko nàmpatal pas-pas yooyu depuis bu mu nekk xale wala bu nekkee mag, pas-pas boobu moo jiitu ci moom, dëgër ci moom këkk. Waaw, loolay waral lool. Ñaareelu pas-pas bi jógewul ci jullit yi, pas-pas yi cosaan bi du diina jullit yi, ay philosophie grecque la, mooy ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, dañ gëm ne lépp matière la, nangam nangam, diine bouddhique, philosophie grec, diine bouddhiste yooyu ngay diine chrétien, diine juif, yooyu yëpp la ñu boole dëxañ ko ci mbir. Bu fàtte tamit ñu bari dañuy tuub nekk jullit, lañ yoroon ñu conservé ko, loolu day am. Xam nga ne fii Sénégal fii ñu bari dañuy tuub, waaye xàmb gi ba tey mi ngi ak ñoom, njabar ga mi ngi ak moom, ah guy ga ñuy jaamu ñi ngi ak moom di ko sotti. Dañuy tuub ba pare indaale seeni wasaniyaat lañ doon lañ gëmoon tamit, dañuy tuub ci kaw rek fekk, waaye lañ yoroon duñ su bàyyi dara, dañ koy indaale. Kon xeet yi bari tuub dugg ci islam, te buñ tuubee jàng luñ làmpatuñ leen xam-xamu Alxuraan ak sunna, yar leen ci loolu, ñu tuub rek ne ay jullit lañu di indaale ñoroon yépp ci ay indaale ko yooyu da ko indi. Kon sabab yu ko posé lu bari la, waaye la ca gën a rëy daal mooy ña ci ëpp kenn nampatu leen ci Alxuraan ak sunna ba ñu nekkee ndaw, wala yaruñu leen ci bunt boobu. Looloo waral ñoom ba lii ñëwee rek, lii bu mu ñëwee rek fëkk leen yóbbu, ñu yar leen ci, ñu nangu ko gëm ko 100%. Waaw, waaye ña nga xam ne dañ leen a yar ci Alxuraan ak sunna gëmuñu li. Moo tax jamono saxaaba yi ba mu jeex tàkk, parce que doo ko dee, waaye bu jàllee ñu traduire téere philosophie nag, xam nga téere philosophie dafa garaaw, mbirum xel la, théorie, coow li bari trop. Nit ñi tamit yenn saa yi soog bëggal wóolu seen bopp di làmbatu gëstu téere yooyu te amoo yow argument yu dëggal ci Alxuraan ak sunna. Yenn saa yi nga gis ay mbir doo ko mën a tontu, nga mu convaincre la, nga daal di koy gëm. Loolu ba tey ba fi jamono gi day am. Waaw, kon yu mbir yu mel noonu moo ko waral. Waaw, naka noonu tamit ñi pare pour xeex islam, xam ne islam bu ñu ko bëggee xeex foog ñu infiltrer la jullit yi, dugal ci yeneen pas-pas yoo xam ne jaaduwul, fexe ba tas ko, def ci alal, def ci koppar, def ci wootekat yu mag yu rëy, teg seen programme pour déviation am. Loolu tamit lu am la, loolu bu jàng histoire xam na loolu. Kon tamit islam tamit dafa am ñu koy xeex, te ñooñu tamit lépp la leen jaral, lépp la leen jaral ci xam-xam bu ñuy teg, mooy bu ñuy teg ñu ñuy tàggat fan la ñuy jaar, xam jullit yi fu ñuy toll, bu ñu bëggee yàq fan la ñuy jaar. Kon yooyu yëpp mooy waral pas-pas yi am. Ñun lu ñu gën a yitteel nag mooy pas-pas yi mi ngi am te yàgg na nag. Bi yoonu xaqiiqa boobu bi mu tàmbalee la commencé, yoonu xaqiiqa bi mu tàmbalee ba léegi am na ña fa nekk. Li ma lay wax nii loolu lañ gëm ci ba fi mu ne nii may wax ak yow, am na ñu ko gëm. Waaw, kon ba léegi mi ngi fi. Comme nag pas-pas ba léegi mi ngi daw ci àdduna bi, faaw ñu jéem a leeral ñun caaxaan la, ngir jullit yoo xam ne réer moo leen fa bàyyi ak jàpp ne mooy dëgg, ñu xam ne ñuumte la ñu bàyyi. Loolu moo ñu yitteel. Ña ca nekkoon nag Yàlla moo leen gën a xam, xam na seen dund, xam na seen jaar-jaar, xam na seen yéene, xam na seen bëgg-bëgg, xam na defar moo leen tax jóg wala yàq moo leen jóg. Ñooñu Yàlla moo leen àtte ëllëg yow moom xiyam. Amaa ñun duñ leen àtte, duñ leen mës a àtte de fii lañ jëm, ndax xamuñu am na ñoo xam ne réer rek moo leen ci bàyyi, waaye nekkul ñoom ñoo ko sàkk woon. Am ñoo xam ne wër nañ dëgg ba sonn, gis loolu rek sës fa ñu jàpp ca. Waaw, kon daal ka nga xam ne moom peeg na kumpa, peeg na jaar-jaar doomu aadama yi, peeg na la mu fas sa xol ba, peeg na kooku la ñuy bàyyi àtte mu àtte. Waaye ñun loolu doomu aadama moom àtteem yitteeluñu. Lu ñu yitteel nag mooy pas-pas bi moom danañ ko teg ci taabal bi, Indi alxuraan, indi sunna, na lii dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, wuuteeg yoonu saxaaba yi, laaye biir doomu aadama yi nekk ca yooyu ngir ñu bàyyi ko. Jubluwaay boobu daal moo ñu tax a jóg. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.